Kitaabu tawxid wa sifaatu rabb. Bala ñu wax si kitaabu tawxid, dama fàtte woon sànq, wax naa shajaatuhu te tudduma lenn ci njàmbaaram, ndax nga Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax: afdalu jihaadin kalimatu xaqin inda sultaanin jair. Mooy wax dëgg ci kanam buur bu dënk. Mooy nga ñëw ba ci moom nag, paa nga dem ci télé yeeg ci presse bi di ko saaga. Te loolu ulamaul islam dañ ci feeñ. Te loolu gën jafe nga nekk par presse interposée, c'est trop facile làqatu. Yenn saa doo nekk sax ci réew mi, loolu neex nga wax, loolu du njàmbaar. Mais ñëw ba taxaw ci kanamu xaakim, loolay njàmbaar, wax ko see dëgg. Ibn Baala Wayh ba nettali benn amir Ismail ibn Ahmad da doon nettali xadis ci baayam, mais dafay juum ci càllale bi. 20 at kenn ñemewul ka xaakim dañu bari caprice, mun na wax xadis nga xam dafa juum, nga rectifier ko mu raylu la, moom du mujj fenn, kenn ñemewul ko di corriger. Benn bis Ibn Xuzayma teew, mu wax xadis bi juum, mu ne ko da nga juum, xadis bi du nii. Waaw, mu ko jërëjëf. Bi mu génnee ñu ni ko 20 at a ngi kenn ñemewu ko rectifier. Waaw, nag waxu yonent bi moom du ma ci maslaa kenn, amul xaakim, amul leen. Loolu waaye njàmbaar, sujaa, loolay njàmbaar. Ku njàmbaar dëgg da ngay fexe ba benn benn rek président wala procureur nga wax la ngay wax. Ñu ne fii télé di yooxu, bu ñu toogee ci kanam procureur dañu mel ni ganaar bu ñu roose. Waaw, loolu du fit. Wala say nit wëree wala ne ci presse bi di wax, loolu du jàmbaar, du njàmbaar, du fit, du xel. Waaw. Kitaabu tawxid wa sifaatu rabb. Kitaabu tawxid téere bu am manzila bu rëy la ci ahlu sunna. Ibn Kathir nee na: wa qaraa Abu Muslim al-Laythi al-Buxaari al-muhaddis kitaab at-tawxid libni Xuzayma ala al-jamaati al-xaadirina wa dakara bi maxdarin min al-wazir ibni Jahir wa jamaati al-fuqaha wa ahli al-kalaam wa i'tarafu bil muwaafaqa. Te loolu lii nii Ibn Kathir mi koy nettali atu 460 ci gàddaay gi. Ibn Xuzayma gaañu ne ba mu am lu ëpp 100 at. Mu ne dañoo indi téere Ibn Xuzayma, Abu Muslim al-Laythi jàng ko ci mbooloo mi, amir bi teew, ñëpp teew, ba ci ulama kalaam teew. Nee nañu muwaafaqu. Yenn saa yi boo ragalul, yenn saa yi da ngay ragal yetu buur, moo tax nangu nangulu loo xam nangu woo ko, pour wane téere bi manzila bi amoon ci jullit ñi ba lu yàgg-yàgg gannaaw Ibn Xuzayma génn àdduna. Az-Zahabi mu ni: wa kitaabuhu tawxid mujalladun kabir. Mun téere bu mag la, mujallad la. Am na ay tabaa, bokk na ci gën a yàgg mooy bu Cheikh Mahmoud Khalil Harras. Cheikh Mahmoud Khalil Harras cheikh la boo xam ne bi muy def doctorat ci Azhar ci la xam salafiya ak Ibn Taymiya, mas ko dégg, mas ko xam. Cheikhu Cheikh Aman Jami bokk na ci njëkk a def sharh ci alwasatiya, mook Cheikh Saadi. Waaw, njëkk a def sharh alwasatiya, sharh yi yàggul. Téere Ibn Taymiya bu njëkk ñemoon koon jàngale, kenn ñemu koon jàngale, lu yàggul. Waaw, Cheikh Mouhamed Khalil Harras dañ ko bind la woon thèse doctorat bi Ibn Taymiya, mu jël téere Ibn Taymiya te jóg moom 3 weer, génn di wax Ibn Taymiya as-Salafi, changé sujet bi, tudde ko Ibn Taymiya as-Salafi. Def na taxqiq ci téere bi, édité ko, imprimé ko, taxqiq ko jayid. Cheikh Mahmoud Khalil Harras al-Masri. Am na yeneen yu mujj ay tabaa yu ay taxqiqaat ñi ngi koy tabaa léegi yu bare bare bare. Wa hada alkitab thabitun an al imam la rayb. Téere Xuzayma la, donte ahlul baatil ñu ngi sonn ci ni bind ko. Waaw, moo ko bind. Annaas yarwunahu bil asanid ila al aan, ni ñaa ngi koy solo ak ay isnaad ba ci Ibn Xuzayma, isnaad yu wér. Téere bi moo ko bind. Waaw, jiilan baada jiil. Waaw, bal téere bi comme ni Maalik doon def ci Muwatta, da ko doon imla an xifdihi, da ko doon imla an xifdihi. Moo tax da ngay gis ay version yu xaw a wuute tuuti, ndax ku ne jamono ji nga ñëw mu imla la ko. Waaw, imla na ko ñu bare bare bare, dicté leen ko. Ad-Dahabi mu ni wa qad ta'awwala fi dhalika hadith as-sura falyu'addir man ta'awwala ba'da sifat wa amma salafu fa ma xaadu fi ta'wil bal amanu wa kafu wa fawwadu ilma dhalika ila Allahi wa rasulihi walaw anna kulla man axta'a fi ijtihadihi ma'a sihhati imanihi wa tawakhihi li ittiba'i al-haqqi ahdarnahu wa badda'nahu la qalla man yaslama min al-a'immati ma'ana rahimallahu al-jami' bi mannihi wa karamihi. Ad-Dahabi mu ne ci téere bi, loolu dinañ si waxaat après, dinañ si waxaat. Dafa ta'wil sifatu suura, xalaqa Allahu aadama ala suuratihi, wala xata, xayru saxiix. Ta'wil ta'wil la rek, benn wéru ci. Waaw, ta'wil. Waaw, mun nag kon na ngantal ñuy ta'wil ci yenn sifa yi, mais dina leeral ci kanam, parce que wax yi da am yenn ahlul bidaa dañ ci jàppandu, daggat ko di ci jéem a jàppandu pour saxal seen tamayu bu ñuy def, mooy na sunna si moom amul génn ci sunna. Comme li waa ji wax, di nekk sunnite, la mooy sunnite, ngeen nañ ko ci génne, ku la dugal ci biir def sunna su yaatu sos nga xam ne ñëpp ñu ngi ci biir, kuulu asaa'ira ñëpp ci biir. Wax Zahabi waxul loolu. Moo tax mu ni salaf ñoom daaw ñu dugg ci tam, dañoo gëm fegu booyal xam-xam bi ci Yàlla. Loolu nag ça veut pas dire que ñoom dañuy tafwidul maana, déedéet. Maanaam imma alxaqiqa allati taulu ilayhi, yaulu ilayhi sifa, loolu lañ koy wax tawil. Bal alquran bu ci tawil ñëwee lu ci bari loolu la. Yaa abati hada tawilu ruyaaya min qabl, mooy alxaqiqa allati alat ilayhi, dafa géntoon, fin bi gént bi réalisé, moo xam ne hada tawilu ruyaaya. Yawma yati tawilu hal yanzuruna ila tawil, yawma yati tawiluhu mooy taxqiq, mu réalisé wu am. Nga lu ci bari tawil maanaam boobu lay ñëwee ci alquran, ko Cheikh al Islam waxee ci alxamawiya. Mu ni kon loolu da nga koy delloo ci Yàlla, mooy xaqiqa allati taul ilayhi, loolu da nga koy delloo ci Yàlla, Yàlla ko xam. Mais maanaa bi moo xam nañ ko bil xadd al mushtarak, xam nañ ko. Mu ni su fekkoon ni ku juum ci ijtihaad ànd ak ñaari chart yi moo am solo, walaw anna kullu man axtaa fi ijtihaadihi maa sixati imaanihi, ba muy juum fekk am na ngëm bu wér, wa tawaxiihi li ittibaa'i xaq, te mi ngi dàkk-dàkkal di jéem a jot dëgg, di def effort ci topp dëgg, di ko seet, di ko topp. Su doon ku juum ñu wàcc la ni la nitu bidaa nga, mu ni dana néew ci ay may ku mucc. Bu la neex sax nga ni kenn mucc, man salima min al xata, kenn mucc mu xat. Li kulli jawaabin, li kulli jawaadin kabwa, naaru góor boo gis am na faqastal, day faqastal. Te loolu xikma borom bi la pour wane ni ñi ay nit lañ, lu ñuy baax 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 ay nit lañ, dañuy juum. Léegi ñaara am, juumte bi moom dañ koy radd, moo tax ulama yi duñ ko radd, kenn nangu ko. Mais nag loolu du wàññi dara seen imaama, waaw, wàññi dara seen imaama. Te li bind la ci Ibn Xuzayma ci boppam, Ibn Xuzayma ci boppam, par rapport ak ñenn ci taalibe mi. Téere bi téere bu am solo la, kitaab tawhid, mu Cheikh Sindi waxee, hada kitaabul azim la yastaghni anhu taalibu ilm. Kuy jàng xam-xam di gëstu, bëgg a xam sunna, téere bi mënoo ko bañ a xam, mënoo koo réere mukk. Min a'zami al kutub fi bayaani aqidati ahli sunna, Bokk na ci téere yi gën a màgg yu leeral pas-pas ahlu sunna wal jamaa. Wa fihi at-taqrir wa ta'sir wa tahrir wa radd ala al-muxaalifin. Comme ni ko waxee sànq, téere dafa boole ñaar, dafa boole taqrir, saxal aqida sunna wal jamaa. Buntu bu mu indi day indi nusuus yi ci alquran, indi nusuus ci sunna bi asanidiha, ni ko téere salaf daan defee. Am téere yi indi, dégg nga, seen isnaad ba ci asar yi. Kii imaamun naqaad naaqid, ku xàmme la. Bal dañuy wax ni benn téere aqida boo xam ne dañoo sartal ni xadis yi nekk yëpp dañoo wér, téere bii la. Laa faaniya la. Amul ku bind téere aqida sartal ni du ci indi lu ay xadis yu wér. Ndax ñaari téere yi da ngay xam yi ñu indi li taasis ak lu ñu indi li i'tidaad. Da ngay booy saxal benn masala, da ngay indi xadis yu wér, texte yu wér. Gannaaw bi mën nga ci dolli yeneen texte yoo xam ni dese na wér pour dëgëral maanaa bi, waaye fekk sax na. Kon du texte yu wérul yooyu nga ko saxal. Bi charte nga indi sanad yi, nga indi sanad yi ba mu leer. Noonu nekk ci téere sunna yi, téere sunna yi moo tax da ngay gis dañ koy taxriij. Cheikh Albani jël na kitaabu sunna bi Ibni Abi Asim, tudde ko Zilaalul Janna fi taxriiji sunna, génne bii wér na, bii wérul. Kitaabu sunna bi Ibni Asim nekkul lu ci nekk dafa wér, am na yu wérul. Mais Ibn Xuzayma moom dafa chartal ni xadis yu wér la ci indi. Waaw, te boo xoolee téere bi da nga gis ne indi isnaad yi, di wax ci góor ñi, di wax ci xadis yi. Moo tax néew na te néew na maanaam nga wutal téere bi morom. Yamul foofu, bu indee nusus, indi texte ba pare nag, day indi jahmi yi seen lënt yi ci bunt bi dajj ko. Kon di def radd ala ahli bida bi uslubin hasan. Man ci nga xamee ni nga sunna lenn la rek, ahlu sunna benn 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 kuréel la. Nga téere Ibn Xuzayma boo ko jëlee, xamoo tur bi ki ci nekk, nga liir ko, da nga yaakaar ni téere Ibn Usaymin ngay liir. Seen wax benn la, wala nga yaakaar ni téere Cheikh al Islam ngay liir. Bal boo ko jàngee ci ngay xam ni kii Cheikh al Islam jeexantal na lu bari Cheikh al Islam. Tem nga yaakaar sax téere Cheikh Islam Ibn Taymiyya la. Boo xoolee ni muy radde gaa yi, méthode bi muy adopté, ni muy waxee ak ñoom, di benn benn ak ñoom, da ngay de mel Ibn Taymiyya may wax. Te téere bi ko bindee rek am na 11 siècle, 1100 ans. Te dinañ gis bidaa yi koo ci jël 200 at dox seen diggante rek, bu kii waxee jaar góor gi, kii wax jaar daqaar bi, seen wax day jaxase, duñu wax leen. Kon comme ni ñu ko waxee, tawil la ci suura, dinañ si ñëwaat. Waaye fil jumla, kitaab azim, téere bu am solo la. Wa kaana cheikh al islam Ibnu Taymiya yaatani bihi wa bi raddi Uthman ibn Saïd Daarimi ala Bishr. Ñaari téere yooyu Ibnu Taymiya di ko fonkoon, di ko dénkaane. Waaw, Ibnu Taymiya dafa fonkoon téere bii di kitaabu tawhid torop. Xam naa ne koy bëgg a tudd après dañu fàtte bu ñu ko woon ñu tudd ko. Bi ñuy wax ci al wafaat gannaaw gi, am na ñu gént Ibnu Xuzayma, donc li ilxaaq la quoi. Gis ko ci xaal bu rafet. Am na ku gént gis ko ni ko jazakallahu xayran an islam, ko yàlla na Yàlla fay yiw. Ibnu Xuzayma ni ko kaza qaala li Jibril, Jibril loolu la wax tamit, jazakallahu xayran an islam, liggéey islam, yàlla fay yiw. Gars yi nag waxee danaa la yéen da nga ñuy tere gént ba pare di nettali seen gént. Mais farq gént nga ruya sadiqa am na. Yonent bi sam nee na nubuwa li ci des mooy ruya sadiqa, loolu moo ci des, ruya sadiqa. Mais gént bu du indi sharia bu bees, indi ay naafila, ay wérd, loolu problème bi en fait. Tashri, sharia mat na, ay yawma akmaltu diinakum. Gént naan wérd sàngam 6000 dootu léegi boo waxee ñu boo leen tudd sax ñu porter plainte. Ah, laa naxaafu illa Allah, l'essentiel takallam bi ilm, waxal ci xam-xam, taxillah. Te boo waxee xam-xam, ay waxi kokkal yi, ay saboté, loolu du ilm quoi. Takallam bi ilm, takallam bi.
Ci nattoo dara dal la ci. Loolu du dalil ni nekk da nga nekk ci baatil. Imam Ahmad def na 28 weer ci kaso. Ibn Taymiya ci kaso la deewee. Ba ñoom ñi ñuy tagg fii aj leen ca kaw, seen xaaju dund gépp ay déportation, ay kaso, ay résidence surveillée, seen dund gépp ci loxo tubaab bi la nekk, mu leen di pamti pamti. Donc te ñoom dañ koy jàppe, danañ koy taggee, jàpp ne ay résistant lañ woon. Donc jëmmu ñu lay jàpp rek taxul nga nekk ci neen, mais nag taxul nga nekk ci dëgg aussi, parce que dañuy affaire sentiment da lay jàpp rek, gars yi commencé la tagg mel ni Cheikh Islam lañ jàpp. Bu doon sa mën a leer avant ñu lay jàpp it, bu la jàppee taxul sa mën a leer. Kun ala xaq, kun ala xaq. Donc gént yi bokkul ko. Waaw, bu dee gént mi baabil istinaas, Ibnu Xuzayma li ñu ko xamee mooy xeyr, xeetu Muhammad yépp yiw lañ ko seedeel, sauf nitu bidaay kese ñoo wax ci moom, dañ gis seen wax ci moom. Waaw, kon lii day gën dëgëral xel, dalal xel. Lii wokk dara new si ruya saaliha la. Waaw, bokkul ak di gént di génnee affaire di yokk ci diine Yàlla ji loo xam ne bokk ci, te diine ji mën na sëkk. Waaw, ñu dellu si ci kitaabu tawxiid. Léegi dañuy jël xutbatul kitaab kaamila, ndax mu fi jiddan, maanaam xutba téere bi, introduction bi lépp ñu jël ko ndax mu fi jiddan. Qaala cheikh: alhamdulillahi al-ali al-azim, as-sami' al-basir, al-hakim al-karim, al-latif al-khabir, di ni'ami as-sawabigh wal-fadl al-wasi' wal-hujaj al-bawaligh. Ta'ala rabbuna an sifat al-mahdudin, yani al-makhluqin, kama afadahu الشيخ ابن باز في تعليقات له على الكتاب. وتنزه عن مقالة المعطلين. علا ربنا فكان فوق سبع سماواته عاليا، ثم على عرشه استوى، يعلم السر وأخفى، ويسمع الكلام والنجوى، لا يخفى عليه خافية في الأرض ولا في السماء ولا في لجج البحار ولا في الهواء. Ibnu Xuzayma mu ni ci xutba téeréem bi, mu ngi sant Yàlla, mooy aji kawe ji, Ali al azim, aji màgg ji, as-sami, aji dégg, al basir, aji gis. Asmaul husna, comme ni ko Cheikh Ibn Usaymin di waxee ci sharh aqida ahlu sunna wal jamaa, dafa am ay jeexit, ay maam dafa war a am ay jeexit ci dund nit ki. Gis nga nit ki bu gëmee ni Yàlla mooy ar-Razzaq, du mbëkk ci géej gi di rey boppam ak yooyu. Bu gëmee ni Yàlla alim xabiir, bu wéetee du def loo xam ne Yàlla da koy bañ ci biti. Maam gëm bi bu dëggoo ci moom, maam mooy conséquences yi muy am ci yow. Moo tax bunt bi jullit bu nekk ci war a góorgóorlu. Cheikh Abdou Razaq al Badr bind ci téere bu am solo ci Asmaul Husna, ci sharh tur yi bu am solo. Waaw, dunakum iyaahu. Kadalika Qawaid al Musla ci sharh bi Cheikh Ibn Usaymin yu am solo ci al Asmaul Husna wa Sifaat al Ula, ak ulama yi bind nañ ci, Xaafidul Xakami surtout ci Maarijul Qabul wax na ci lu bari ci Asmaul Husna. Mais téere dafa yaatu nag, dafa gudd, dafa laaj sabru ko. Mu ni mais surtout téere Cheikh Abdou Razaq, téere bu yomb la, bu jàppandal la, ku ko mën na ko wut ci al Asmaul Husna, jayyid jiddan. Donte gars yi nee nañ ñun cheikh boobu bëgguñu ko parce que du wax si góor ñi, du wax si nit ñi quoi, kazzabun afakun. Te yéen cheikh yi bu ngeen ko xamee seen mbokk yi tax ngeen xam ko. Ay Saalih Ali Cheikh Abdul Karim al-Xudari, kañ la leen xam, kañ lañ leen tudd fii si dëkk bi? Bi boo yi demee Mauritanie rek tur yooyu ñëw fi. Ah, subhanallah, la yastaxu. Mu ni as-samiu al-basir al-hakimu al-karim. Hakim mooy ku xereñ di borom atte tamit, al-karim ku tedd di borom tabe, al-latif di aji ñeewante, borom xam-xam, xam yi nëbb yi sew, ak al-xabir maanaam jege na, dina amee sawaabix di borom Ay xéwal yi nga xam ne dafa sëmbaxtalu bari tuuru ci kaw nit ñi. Yàlla nee na wa asbaga alaykum niamahu zahiratan wa batina. Mu ni borom alfadlu waasi, borom gën a lu yaatu, borom lay yi nga xam ne dafa jote, moom Yàlla kawe na walis meloy almahdudin. Almahdudin, Ibn Baaz ne almaxluqin la ci nam, la ci nam almaxluqin. Ndax def na ci sharh, du lépp nag, mais une partie. Cheikh Abdul Aziz Rajihi moo doon liir, muy dafay taaliqaat jayyid jiddan, mu ngi si internet bi, mawjud, jayyid jiddan, Cheikh Ibn Baaz rahimahullah. Ndax xadd du ñu détaillé, dañuy kii présenté rek. Waxi salaf ñëw na isbaat xadd, wax ñëw na radd ko, comme Ibn Mubarak: istawa al arsh bi xadd. Naam, bi xadd, parce que xadd boo ko weddee ci Yàlla mutlaqan, moo wedde nga wujudullah, existence Yàlla. Amaa nag ni gëm ni Yàlla dafa am lu ko peeg ci mbindeefam yi, loolu la salaf weddi, bila xaddin wala gaaya, comme ni Abu Jaafar Taxawi wax ci Taxawiya, bila xaddin min gayri xaddin wala gaaya. Mais fii liñ ci namm mooy al maxluqin. Kon ulu bi, te lii moom lañ ko war a jàng xam, waajib la, mooy li ñuy wax taqrir, lan la ahlu sunna fas ci uluwullah. Dañ ko war a xam, yi dañ ko war a jàng xam ko, jàng yu leer, parce que ahlul bidaa am na lu ñu saxal ci ulu, am lu ñu ci wedd. Li Cheikh bi wax fii, lii mooy lu ñu wax ulu sifaat, ulu sha'n, uluwul qadr wala ulu sha'n. Waaw, dafa am uluwul qahr, uluwul qahr, wa huwa alqaahiru fawqa ibaadihi. Am uluwu sha'n, mooy Yàlla ay meloom dafa kawe. Moom la fi wax ni taala an sifaatil mahdudin wa lahu lmathalu al a'la, loolu uluwu sha'n. Am nag uluwu zaat. Ñaar yooyu moom ñii gëm nañ ko, ulu bidaa ñi ci bari gëm nañ ko, surtout achaira yi. Mais li ñu weddi, li ñu wuteel ak ñoom mooy uluwu zaat, loolu lañ gëm, uluwu zaat, an Allaha istawa ala arsh, bokkul, istawa leneen la. Ulu bainun min xalqihi, aalin fawq, dégg nga, nu tuddati, min fawqi, yaxaafuna rabbahum min fawqihim, hakada. Loolu mooy uluwu zaat, uluwu zaat. Loolu la achaira yi weddi, ñu mujj ñi, parce que ñu njëkk ñu weddi wuñ ko woon, ñu mujj ñi moo lañ weddi. Kon loolu Cheikh bi wax fii, mooy non, li mu wax fi mooy uluwu ash-sha'n, mooy uluwu sifaat moo lay wax fi, uluwu sha'n. Mais yi salaf da ko war a jàng. Yaa yii, yaa lii, boo duggee sa bàmmeel dana ne man rabbuk, dana koy laaj man rabbuk, kuy sa borom. Li ci la bokk, man rabbuk, asmaa sifaat ci la bokk. Da nga ko war a jàng ba mu leer. Lii priorité la. Ana mbokk yi koy jàngale fii, mais nit ñi duñ teew. Axare wasi, ana mbokk koy jàngale fii, annaas maa yahdurun, wa la yanbaghi. Dañ ko war a jàng, jàng yu sérieux quoi. Mu ni wa tanazzaha fi maqaalati almutaattilin. Kon Yàlla sell na, set walis waxu ñuy weddi, di neenal, di weddi li nga xam ne moom mooy ci li Yàlla saxal ci boppam ci tur, melo, ila axiri. Mu ne kon moom Yàlla ala fa kaana fawqa sab'i samawaat, nga li mooy uluwu zaat. Li mu wax sànq dani taala an sifaatil mahdudin, loolu uluwu sha'n la. Fi nag mu ni ala rabbuna fa kaana fawqa sab'i samawaat. Soo xamuloo da nga naan lu tax mu wax ñaari yoon fi ala. Kon fii bii uluwu zaat lay saxal nag, féete ne kaw juróom-ñaari asamaan yi. Waaw. Summa ala arshi istawa, topp nag mu féete kaw arsh. Loolu xaas bil arsh, alors que boo nee ulu, loolu am, Allah aalin ala kulli shay, fawqa kulli shay. Mais istawa moom arsh kese, kenn du wax Allah istawa ala masjid, kenn du ko wax, wala ala xusuus, déedéet, déedéet. Istawa ala arsh, loolu fi'lun qaama bi zaati llahi taala xaasun bil arsh. Yii affaire yu sew la yoo xam ne dañ ko war a jàng, détaillé ko, jàng ko ba mu leer, comprendre ko. Kon Yàlla subhanahu wa taala istawa ay ala wartafa, féeti na ko arsh. Yaalamu sirra wa axfa, te Yàlla xam na li nëbb, dégg nga, li ñu yellu Li gën a nëbb, li nëbb. Day dégg wax ju ñu wax ak loo xam dañ koy diisoo ci suuf. Kon amul dara loo xam day làqu ci Yàlla ci asamaan wala ci suuf. Waaw. Te si nga baat yi dafa jar a xam, parce que ahlu bidaa dañ lay ilzam ni man xadd yow boo saxalee ci Yàlla xadd, kon da nga wax ni Yàlla maanaam asamaan da koo peek wala mbindeef da koo peek wala ko waxoo loolu. Waaw. Kon dara Yàlla subhanahu wa taala dara ump ko. Mu ne walhamdulillah alladi anzala alqurana bi ilmihi wa anshaa xalqa al insani. Kon nga introduction bi mi ngi def baraatu istihlal, yaa ngi xam ci li muy wax asmaa ak sifaat lay wax ci téere bi, moom lay détaillé. Mu ni walhamdulillahi alladi anzala alqurana bi ilmihi wa anshaa xalqa al insani min turabin bi yadihi thumma kawwanahu bi kalimatihi wastafa rasulahu Ibrahima bi xullatihi wa naada kalimahu Musa fa qarrabahu najiya wa kallamahu taklima wa amara nabiyahu Nuuhan an yasna'a alfulka ala aynin wa xabbarana anna untha la taxmilu wala tadacu illa bi ilmi kama aclamana anna kulla shay'in haalikun illa wajhah wa xaddara cibaadahu nafsahu allati la tushbihu nufus. Mu ni cant yépp ñeel na Yàlla kese, moom mi nga xam ne moo wàcce alquran ci xam-xamam, moom moo sos bindu doomu aadama ci suuf ci loxoom. Gis nga day tey tudd ay sifa ba mu leer, waaw, wane dafa saxal sifa yooyu. Topp moom Yàlla mu ci kàddoom mu defar tànn ay yonentam. Mu ni mu tànn yonent bay Ibrahim, def ko xaritam, xulla, def ko péeteem. Te xulla moom la Jahmiye njëkk a weddi, bal Jaad ibnu Dirham moom la njëkk a weddi wax xulla ba Xaalid rendi ko, Xaalid al Qasri. Mu ne wa naada kalimahu Muusa, déewoo na ak aji ka mu waxanteel muy Muusa, mu jegeel ko ci déewoo wax ak moom ak wax. Mu digal yeneen tam ba Nuux an isna'il fulka bi a'yunina wa wahyina, mu digal ko mu defar gaal gi ci ak bi mar'iyyin minna. Te loolu tawil, loolu tawil, ndax sifatu ayn dañ ko saxal, mooy Yàlla ñu ngi lay xool, waaw, ñu ngi lay xool, donc tawiluñ ko. Waaw. Kon mu ni mu digal yonent Yàlla Nuux mu tabax gaal gi ci ak xoolam mu koy xool. Wa xabarana anna unsa la taxmilu, xibaar nañu moom Yàlla ni amul jenn jigéen yoo xam ne day ëmb wala mu wisin ndara Yàlla xam na ko. Comme nim ñu xamalee moom Yàlla ni lépp day xalku, day naax saay ba mu des kanamam borom bi subhanahu wa taala. Ku ñëpp ay melo la ci borom bi subhanahu wa taala. Muy nag mu wattandikuloo ay jaamam ñi ñee nga boppam. Mu ni wa yuxadirukum allahu nafsahu, Yàlla mi ngi leen di wattandikuloo boppam. Fi day radd mi ngi koy wax ba li la tàmbali téere bi après introduction bi ci nafs lay wax, ndax Jahmi dañuy wax ni an nafs gayrullah, nafs gayrullah. Mu ni leen kon Yàlla dana wax wastana'tuka li nafsi, Isaa wax ko taalamu maa fi nafsi wala a'lamu maa fi nafsi, ko wax ku dul Yàlla, mu wax ku dul Yàlla. Wa yuxadirukum allahu nafsahu, dañ koy dagaan nga wax ko ci ku dul Yàlla. Hada shirk, hada shirk. Ah, loolu saxee. Kon loolu ay waxi ahlul bidaa. Aywa, kon mu ni moom borom subhaanahu wa taala nuróowul ak dégg nga nit ñi seeni bakkan. Mu ni ahmaduhu ala ma manna alayya min al imaani bi jamii sifaati rabbi azza wa jalla.
Moo lay won ni imaam bi donte juum na tawil benn sifa, aqidaam aqida ahlu sunna wal jamaa ci sifa yi. Am na ay tappalekat asukki min waxoon dinañ ñëwaat ci moom, ñëw na ni waaw mushabbiha yi war nañ xam ni waaw Ibnu Xuzayma ci aqida ahlu kalaam la nekkoon, ndax tawil na suura. Téere bi ni mu toll benn boobu la ci tawil, li ci des yëpp mu kii ko, nga fàtte loolu lépp ñëw ci langaamu ci loolu. Mu ni maa ngi sant Yàlla ci li ma xéewale, ci ma gëm mboolem melo yi, sifaat yëpp, waaw, allati wasafa biha nafsahu fi muhkami tanzilihi, ci téere bi, wa ala lisaani nabiyihi, ak ci kàddu borom, ci làmmiñu yonentam alayhi salaam, xamda shakirin li naamaihi, cantuk koo xam ne day gërëm xéewal yi ko Yàlla defal, allati laa yuxsiha ahadun siwaahu, xéewal yi nga xam ne kenn mënu koo takk ku dul Yàlla, wa in taudu nicmatallahi la tuxsuha, la tuxsuha. Wa ashkuru shukra muqirrin musaddiqin bi xusni alaihi allati laa yaqifu ala kathratihi gayruhu jalla wa ala. Mu ni kon ñu sant Yàlla, jàngeen ci téere yi diggante xamd ak shukru, non moom ak xusuus. Xamd moo gën a yaatu ci ay sabab, ndax li koy waral melo gi Yàlla melo ay meloy mat day waral ñu sant ko ak xéwal yi ñu defal. Amma shukru moom day nekk ñu defal la xéwal nga delloo shukru, waaye cër yi sant xol ak làmmiñ la, mais shukru moom xol ak làmmiñ ak cër yi jawaarix yi tamit day sant, day def shukru. Mu ni kon koo xam ne day nangu rafetalu xéewal yi nga xam ne defal nga ko ko, nga xam ne kenn mënut a taxaw ci bariwaayam ba xam ko ku dul yow Yàlla subhanahu wa taala. Mu ni wa uminu bihi imaana mu'tarifin bi waxdaaniyatihi raagibin fi jazili thawaabihi wa adimi duxurihi bi fadlihi wa karamihi wa juudihi raahibin wajilin xaaifin min alimi iqaabihi li kathrati dunubihi wa xataayaahu wa xubaatihi. Mu ni maa ngi gëm Yàlla, gëm ki nga xam ni nangu na, reconnaître na ni Yàlla kenn la, xemmem na, dégg nga, fayu Yàlla gadi aji bari ak la muy dencal lu rëy la nga xam dencal nañ ko ci ay ngëneelam ak tabeem ak mbaaxam, waaye ragal na tiit ci mbugalu Yàlla. Ngir lan? Ay bakkaar mi bari moo tax mu ragal mbugalu Yàlla. Falaa ya'manu makra Allahi illa al-qawmul xaasirun. Mu ne wa ashhadu an laa ilaha illa Allah ilahan waxidan fardan samadan qahiran qadiran raufan rahiman lam yattaxid saaxibatan wala walada wala sharika lahu fi mulkihi al adlu fi qadaihi alxakimu fi fiaalihi alqaimu bayna xalqihi bilqist almumtannu ala almuminina bifadlihi badala lahum alixsaana wa zayyana fi qulubihim aliman wa karraha ilayhim alkufra walfusuqa wal isyan wa anzala ala nabiyihi alfurqan wa allama alquran fatammat nicmaau rabbina jalla wa ala wa adumat alaauhu ala almutiin. Fa rabbuna jalla sanaauhu almaabudu mawjudan walmahmudu mumajjada. Nga yaaxe lii ku dal tey tey jàng boo ko waxee nekk comprendre. Kalam waadix waadix. Lii nii ku dal tey jàng boo ko waxee ma comprendre. Te bañ ko bindee léegi ëpp na 1000 at. Mooy ne sunna waadix, sunna waadix. Te benn waxu Razi bu la ko indilee doo xam ban lakk lay lakk, ban lakk lay lakk. Hakada sunna waadix jiddan. Ku la wax ni kii lii ku ko bind bu mu génnee àdduna léegi am na 11 siècle, laa yakaadu yusaddaq. Mu ni kon mi ngi seede ni amul kenn ku ñuy jaamu ci dëgg ku dul Yàlla, kenn la ku ñuy jaamu. Samad, as samad mooy alladi laa yaxruju minhu shay, laa yadxulu minhu shay wala yaxruju minhu shay. Moo tax ñuy wax alladi laa jawfa lahu. Moo tax dañuy wax ni lam yalid walam yulad day sharx as samad. Lam Yalid walam yulad, laa yaxruj min shay wala yadxul min shay. Sayyidul kaamil fi su'dadihi, comme Ibn Abbas wax, wa sharif. Kon Yàlla samad, soxlawul kenn, ñépp ko soxla. Qaahir, aji not la. Qaadir, aji am kàttan la. Rauf, aji ñeewante. Rahim, borom yërmande. Amul nekkaale, amul doom, amul bokkaale ci nguuram gi, séddoo ko kenn. Aji maanu la ci àtte yi muy àtte. Ku am ak xereñ la ci ay jëfam. Nga cheikh bi xutba bii nii daanaka wax na ci soxlaam. Daanaka li mu wax ci téere bi, li mu wax ci xutba bi, moom lay sharx ci téere bi, daanaka moom lay sharx ci téere bi. Ndax mi ngi wax ci lan? Asma wa sifaat ak qadar, yooyu lay sharx, moom lay détaillé. Ndax kuréelu bidaa yi yépp daanaka ci lu kalaam ak dañoo weddi xikma ci jëfu Yàlla yi. Imaa ñu ne Yàlla defu ko, imaa ñu Yàlla ko def, waaye nag amul benn, amul sagesse. Jabran tasir. Moom Yàlla moom moo taxawee njub ci diggante jaamam ñi. Moom mooy ki nga xam ne moo xéewalee jullit ñi, way gëm ñi, ci ngëneelam, defal leen ak li nga xam ne mooy lu rafet, taaralal seen xol ngëm Yàlla, bañ loo leen ak kéefër ak kaccoor ak mooy Yàlla. Wàcce ci nabi yonentam bi téere bi nga xam ne mooy teqale diggante dëgg ak neen, diggante lëndëm ak leer. Mu jàngale Alquran, loolu mottali xéewalu borom bi subhanahu wa taala ci ñi nga xam ne ñoo koy topp. Mu ne kon Yàlla de ak taggam màgg na, kawe na. Moom Yàlla mooy ki nga xam ne moom la ñuy jaamu, dégg nga, ci aji nekk, waaye moom la ñuy sant ci aji tedd moom Yàlla. Mu ni wa ashhadu anna Muhammadan rasuluhu almustafa wa nabiyuhu almurtada, ixtaarahu Allahu li risalatihi wa mustawdaci amanatihi, fa jacalahu xaatama annabiyin wa xayra xalqi rabbil alamin, arsalahu bilhuda wa diini alxaqi liyudhirahu ala ddiini kullihi walaw kariha almushrikun, baatahu bilkitaabi almastur fi llawxi almaxfuz, fa ballaga an Allahi azza wa jalla xaqaiqa arrisala wa anqada bihi ummatahu min alrada waddalala, qaama bi amri Allahi taala bima staraahu rabbuhu min xaqihi wastahfadahu min tanzilihi xatta qabadahu Allahu ila karamatihi wa manzilati ahli wilayatihi alladina radiya acmalahum xamidan radiyan saida, kama sabaqa lahu min alsaadati fi lawxi almaxfuz wal imaami almubini qabla an yunshi Allahu nasamatahu. Fa alayhi salawatullahi wa salaamuhu, fa alayhi salawatullahi wa salaamuhu mahmudan hayyan wa mayta, hayyan mahmudan wa mayitan mafquda, afdala salaatin wa anmaaha wa azkaaha wa atyabaha, wa abqa Allahu fi laalamina mahabbatahu wa fi lmuqarrabina mawaddatahu wa jacala fi acla ciliyina darajatahu, sallallahu alayhi wa ala alihi altayibin. Mu ne ko ñu ngi seede ni Muhammad yenent Yàlla la, mu tànn ko, ndawam la, yenentam la boo xam ne moom la gërëm, tànn ko ngir jox ko risaalaam, yónni ko, dénk ko kóoluteem, defal ko, kasteel ko, mu nekk mujjantalu yonent yi, nekk gën ji mbindeef. Mu yónni ko ci njub ak diine dëgg, ngir mu féete kaw mboolem diine yi, doonte loolu way bokkaale ñi bañ nan ko. Mu yónni ko ci téere bi ñu bind ci lawxul mahfuz, mu jottali jële ci Yàlla li nga xam ne dëgg-dëgg mooy mission bi ko yónni. Mu musalee ci moom xeetam ci alkaande ak réer. Mu taxaw ci ndigalu Yàlla, ci li ko Yàlla dénk ci àqam. Mu sàmm ko, dégg nga, ci li nga xam ne moom la Yàlla wàcce ci moom, ba borom bi jël ko yóbbu ko ci këru teraangaam.
Dégg nga, gërëm ko ni mu ko bindalee lu jiitu, ndax bind gi Yàlla bind jëfu doomu aadama ñi moo jiitu muy bind doomu aadama yi, comme ni mu ko ci xadis yi, 50 000 ans avant ñu bind asamaan ak suuf. Dégg nga, xalam bind na li nga xam ne moom mooy dogal yi am ci yi war a am ba yawmal xiyaam. Kon mu julli ci moom julli yi gën a tedd, yi gën a kawe, yi gën a teey. Dégg nga, Yàlla desal ci mbindeef yi ak cofeelam, nit ñi bëgg ko. Dégg nga, mu def ko ca àjjana ya gën a kawe, yëkkati darajaam, sallallahu alayhi wa sallam. Mu ni amma baadu faqad ata burhatun min addahri wa ana kaarihun al ishtighala bi tasnifi ma yashubuhu shay'un min jinsi alkalam min alkutub, wa kaana aktharu shughulina bi tasnifi kutubi alfiqh allati huwa xilwun min alkalam fi alaqdar almaadiya allati qad kafara biha kathirun min muntahili alislam, wa fi sifati llahi azza wa jalla allati qad nafaha wa lam yu'min biha almu'attiluna wa ghayru dhalika min alkutub allati laysat min kutub alfiqh. Muy wax nag léegi lu tax mu bind téere bi, ci loolu ñëw. Mu ni gannaaw loolu nag, ab jamono ñëw na, diir ci jamono ma bañoon di bind ay téere ci lenn loo xam ne affaire kalaam yi da ci lal. Axal islam ci ngay xamee ni maanaam ulama yi di bind di radd waa kalaam wala di bind di radd ahlu bida ci cosaan du bari wax rek bëgg a wax, déedéet, déedéet, ak bëgg na ci deru nit ñi, déedéet. Da gis ni darura ittiraar, ndax loolu yombul, waaye dañuy lëngal défendre diine Yàlla ji, quarante ko ba duñ ko yàq. Moo tax dañuy loru ci dina ko wax leeral seen diggante ak Yàlla, nasiha xeetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Loolu tax ñu bind téere yi. Mu ni dafa bañoon di bind ci yooyu. Moo tax mu ni kon li lu gën a ittewoo mu doon borom xam fiq la, day jàngale sharia, doon bind ci ay téere fiq di jàngal, loolu doon def. Waaw, ñaar yi, parce que ñaar yi ñi ëpp ñi inxiraaf di boole seen bopp ci islam ci lañu sànk, mooy qadar ak ilahiyaat yi, asma wa sifaat. Waaw, daanaka sax bal doo jël benn kuréel bu inxiraaf la ci ñaari baab yi, amul kuréel bu wàcc yoon du wàcc na ci yoon ci ba ci ñu mujj inxiraaf ci siècle yu mujj yi, ci xaraka yu ne dañuy inxiraaf ci bunt yi. Mu ni nga xam ni ñu bari ñi askan seen bopp islam dañuy weddi ndogal yi jiitu ak ci melo borom bi nga xam ni maanaam ñu bari ci ñuy neenal gëmuñu ko. Waaw, ak genre téere yi nga xam ne du fiq, mu daaw ma ko ittewoo. Mu ni wa kuntu axsibu anna ma yajri bayni wa bayna almunadirina min ahli alahwaai fi jinsi alkalaami fi majalisina wa yadharu li ashaabi alladina yaxduruna almajalisa walmunadara min idhaari xaqina wa ala batili muxaalifina fi almunadarati kaafin an tasnifi alkutub ala sixati madhabina wa butlaani madhabi alqawm wa gunyatu an al iktaari fi dalik. Mu ni damaa jàppoon ni maanaam munaadara yi may def ak waa bida, dafa taroon ci waa bida, Ibnu Xuzayma taroon ci waa bida ci radd yépp nag. Booy jàng yenn kuréel yu mel ni Ibnu Kurram, xam moom mushabbih la woon, moom mushabbih yoon nuróole Yàlla, ni ko al-Zanjaani waxe, maa kaana indahu ilm lakinahu jasar, amoon xam-xam mais lu mu naxe nit ñi ay jaamu Yàlla sellal, mais yooyu day yéem awaam yi, loolu naxe nit ñi, nit ñi topp ko. Ibnu Kullaab, Ibnu Xuzayma dafa tarloon ci moom, waaw, taaral boole ko kaam yi sonn ci taral ci moom, ndax nit ñu bari waru ci moom. Dafa taxawoon ci ahlu bidaa yëpp, tar ci ñoom, rawatina ahlul kalaam.
Rawatina ahlu kalaam. Moo tax loolu ba léegi baaluñu ko, ba léegi ñu koy saaga. Dañ ko daam yuñ ci gis. Ibnu Xuzayma ba léegi ñu koy saaga. Waaw, liñ koy yàq duñ koy yàq sax Ibnu Taymiya, mënuñu ko digérer ba léegi. Waaw, mu ni li ma leen doon radd, jàppoon naa loolu doy na sama taalibe yi teew pour ñu xam nit ñi neen la nekk, man ci dëgg la nekk. Man jàppoon naa loolu doy na. Fa lamma xadasa fi amrina ma xadasa mimma kaana allahu qad qadaahu wa qaddara kawnahu mimma la maxiisa li axadin wala mawila amma qada allahu kawnahu fi llawxi almaxfuz qad satarahu min xatmi qadaihi fa manacana an alduhur wa nashri alilm wa taclimi muqtabisi alilm bacda ma kaana allahu awdacana min hadihi alsinaa. Kuntu asmacu min bacdi axdaasi tullaabi alilmi walxadiisi mimman lacallahu kaana yaxduru bacda majalisi ahli alzaygi waldalala min aljahmiyati almucattila walqadariyati almuctazila ma taxawaftu an yamila bacduhum an alxaqi walsawaabi min alqawli bilbuhti waldalaali fi haadayni aljinsayn min alilm, faxtasabtu fi tasnifi kitaabin yajmacu bayna aljinsayni min alilm. Mu ni bi nga xamee ni suñu mbir mi xew na, mooy yi wax sànq histoire yooyu. Kon loolu moo motivé mu bind téere bi. Fii tamit loo fi jànge ak histoire bu ko nettalee day triste ci yow. Ibnu Xuzayma ak taalibe bi juyee gi am seen diggante, waaye asa an takrahu shay'an wa huwa khayrun lakum. Loolu sax doon amaana du bind kitaabu tawhid, amaana du bind kitaabu tawhid. Kon loolu dañuy wax un mal pour un bien. Loolu lu bon loolu jël nañu lu baax li muy kitaabu tawhid, nga xam ni benn jumla ci kaw bépp ahlu kalam ilal an, ilal an. Jarul di xool nag, mais boo gisee seen waxkat yi ci wasaa'il yi, dañuy foo fekkee ñi ngi saaga Ibnu Xuzayma, foo ko fekk mënuñu digérer téere bi ba léegi. Kon lii bu rëy la ci islam. Tamaan lee bu amul woon du bind téere bi, ndax lee moo ko motivé mu bind téere bi. Kon téere bi katabahu fi axir, ndax lee mi ngi am 309 jëm kaw. Kon bi bind téere bi leer na ni ak bi muy génn àdduna amul lu ëpp at. Kon lim ci def moom la mujj fas pour ñuy wax naan dellu na gannaaw ci aqida tashbih, donc loolu du tashbih, wala xeyru saxiix, kaddaabun, lii la mujj jàpp. Am nañu wax tamit téere bi da koo génne ci kitaabu tawhid, da koy défendre yooyu, mais boo xoolee ni mu defee xutba téere bi nga xam téere bi même bu doon loolu la am, da ko génne seppi ko ber ko defal ko xutba ba pare wax lu tax mu bind ko. Kon leen téere bi da koo ber bind ko ci mujjantalu dundam. Mu ni li nga xam ne xew na suñu diggante bu mu xewee, ndax gis nga ahlu sunna bu ay problème xewee seen diggante rek, gars yi dañ ciy profité, ahlu bidaa dañ ciy profité. Di nga gis ñaar ñi jote, ku nekk dina am lenn si ahlu bidaa ñoo di jëm a taf sa côté, di la jëm a supporter, parce que kee radoon na ko bu yàgg moom dencal ko mer, comme xuloo ngeen mu profité moom it fayu ay meram. Moo tax boo xefee rek ahlu bidaa dina la utiliser dóor la ci kaw beneen aalim, utiliser sa mer, utiliser ko pour dóor sa kaw ci beneen aalim. Bu ko defee salafi yi nekk lu'ba, nekk fowukaayu ahlu bidaa, nekk ñoo xam ni ñoom la ñuy kekkantoo min haysu laa yadruun. Xool seen dëkk fi ni ku wax ci ñoom xisbi yi naan la seen gars yi daan génne gars yi léegi ñoom ñooy génnante seen biir, dañuy jubilé kontaan kontaan. Lii mooy yow feeñal nga sa bopp ko. Yaa ngi kan mooy kontaan ci ay ulama salafi yi di waxante lu ñaaw seen diggante ngay jubilé? Mooy yow mosoo bëgg sunna, mosoo bëgg sunna. Yaa tey ci sa mbokk deret ñu la jege ci sa ñaari frère bu doon reyante, da nga ciy kontaan wala da nga ciy mer? Ñi nga bokkal deret, soo nekk ku baax la doo ci kontaan, da nga jéem a dox jubale leen, mais ñu reyante ngay jubilé, subhanallah. Mooy bëggoo kenn ci ñoom ñaar, bëggoo kenn ci ñoom ñaar, ñoom ñëpp ngi jubilé. Foo gis fu ñu defee conférence bi, seen cheikh yi léegi ñu ngi raddante nangam Ci daan génn ñëpp, léegi génn nañ ko. Loolu la, loolu saa bu amee ahlu bidaa dañ ci profité. Bii tamit noonu la ahlu kalaam profité di ci jëm a dugg. Moo tax mu ni bi mbir yi xewee ci la Yàlla dogal, da nga xam ne cheikh bi ko am ixlaas la ko, te dafa jàppoon ne moo ne si dëgg. Gis nga mu ni Yàlla ko dogal, te dogalu Yàlla kenn mënu ko moy, kenn mënu ko moy. Te cheikh bi mbir bi moom it boo xoolee ni mu ko nettalee, dem na ba mëntu sa jàngale. Dégg nga li ma xam ni fa manaana ani duhur, mëntuñ sax génn, parce que fi ne dafa garaaw, te ku nekk day am ñu koy supporter, ku ne day am say supporter. Loolu xew léegi, ku ne day am say supporter. Fitna ñëw surveiller la, ah da ngay toog ci kii, ñu dem boole la, da ngay toog mel ni si kële, ah ñu jël la dugal ci tableau bi. Salafi la, mooy salafi. Mu ni mu tere ñu génn ak di jàngale. Ibnu Xuzayma mënutul sa jàngale, mënutul sa jàngale. Ah mu ni xam-xam bu ñu Yàlla dénk mënut ko sa jàngale. Waaw, mu ni ma gis ay xale yu ndaw, ahdaas ñu xonk cur, xale yu ndaw, ah ci ñi nga xam ni amaana dañuy dem di toog ci place waa bida, di dem ci place waa bida, di ñëw ci place waa sunna. Ñooñu gën danger, kenn gën leen danger. Gis nga ku ne ci nitu bidaa yi mu leer, kooku araaxana, noppal nañu, xam nga fu mu féete. Ku nekk ci salaf yi waa de, mais ki ne fii tey fii suba, yaay kooku kenn gënu ko danger, kenn gënu ko danger. Day yàq boppam yàqaale, parce que day forfait suba ñëw, man de dégg naa fee dina jaxase bopp, day jël feebaram fële di ñëw di ko wàll nit ñi. Mu ni ñenn jeunes yu ndaw ci ñi nga xam ne dañuy dem di toog ci nitu bidaa yi, te ñuy toog ay borom xam-xam lañu, ah borom xam mag la, mais dañoo sànk. Après ñu ñëw ci ñoom, mu gis ah ni dañuy toog ak jahmiye yi weddi ak qadariye yi, loo xam ni ragal naa an yumila baaduhum an al xaq, mu jengloo leen ci dëgg. Dégg nga ñuy wax ay neen ak cànkute ci ñaari bunt yi, mooy qadar ak tawxid. Ah mu ni kon ma sàkku yiw ci Yàlla, bind téere bi boole ci ñaar yi. Waaw, bi isbaat al qawli bil qada as-saabiq wal maqadir an nafida qabla xuduuthi kasbi al ibad wal iman bi jamici sifaat arrahman alxaaliqi jalla wa ala amma wasafa bihi nafsahu fi muhkami tanzilihi alladi la yatihi albatilu min bayni yadayhi wala min xalfihi tanzilu min hakimin hamid bima saxa wa thabata an nabiyina bil asanid alsaxixa bi naqli ahli aladalati mawsulan ilayhi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ni kon ci saxal ndogal bu jiitu qada qadar, suñ buñ tuddee qada kese dañ ciy namm ñaari, maanaam même maanaa bi, maanaam bu ñu waxee qada kese wala qadar kese li ci namm benn la. Bu leen boolee qada wal qadar, al qada mooy ilmullah as-sabiq wa kitabatuhu wa kitabatuhu al qadim as-sabiq, loolu lañ ci namm. Bu ko defee al qadar mooy al machia wal xalq, mooy ñeenti maratibul qadar yi. Buñ ko boolee, bu leen séparé nag, bu ci ne day firi ñeenti yëpp. Moo tax mu ni bil qada as-sabiq wal maqadir an nafida, ndogal yi nga xam day wéy, waaw, qabla xuduuthi kasbil ibad, lu jiitu maanaam faggu jaam ñi di am. Te baatu kasb maanaam dañ ci namm maanaa dëgg, ndax maanaam ci baatu arab kasb mooy jëf fàgganiku, mooy jëf fàgganiku, maanaa boobu xaq. Mais ahlu kalaam dañuy wax kasb namm ci baatil, donte ñoom seen biir maanaam dan hakada baatil, maanaam bidaa baatil du nekk lu nose mukk leer nekk leen, déedéet. Kasb boo demee ci Irwaul Ghalil fi lqadaai wal qadari wal xikmati wa taalil bu Ibn Qayyim, mi ngi leeral ni acha ahlu kalaam am na ci 14 wax, 14 wax yu wuute ci kasb, surtout achaira rek ñoom seen Maturidi yi, 14 wax yu wuute. Mais xam nga ñoom Ay qadari lañ, ay qadari xulaat, mooy jabri lañ, mooy ni dañ naan al abdu musayyar comme jahmiye, jaam bi li muy def dañ ko defloo, lu baax lu bon dañ ko defloo. Mais nag buñ ko waxoon mu leer noonu ñëpp noppalu, mais dañuy leen jaxase wax ci, dañ naan xudura, maam jaam bi buy jëf Yàlla day bind benn mën-mën ci moom. Kon jaam bi am na xudura, mais xudura boobu maxluq, Yàlla bind xudura boobu ci moom, mais du jaam bee def dëgg dëgg dëgg. Kenn xamul wax loolu, kenn xamul luy kas, ñoom sax d'accord ci. Mais fii cheikh bi def namm mooy maana al maana saxiix, mooy jëfu jaam yi ci nam, afaalul ibaad. Kon maanaam ndogal Yàlla jiitu na jëfu jaam na. Kon foofu day radd al qadariyuun yi nga xam ne dañuy wax ni jaam ñi ñooy bind seen jëfi bopp te xam-xamu Yàlla jiituwul ci jëf ñi, moo ñoo ñu ëppal. Ñu mujj ci ñoom dañuy wax ni kon maanaam bind gi ak nammeel gi Yàlla namm ko te bindu ko. Baatil, baatil. Yàlla dafa namm, dafa am volonté universelle Yàlla pour jëf ji am, Yàlla bind jëf ji amal ko, donte bëgg ko nag, donte bëgg ko. Mu ni wal imaanu bi jamii sifatu Rahman, mu ni tamit gëm loolay xadar. Kon mooy bu njëkk bi. Bi ci des mooy gëm mbooleem melo borom bi aji bind ci. Mu ni ci li nga xam ni ca la melale boppam ci téere bi, téere bi di alquran, nga xam ne neen du ko dikkee, du caaginu ci kanamam, du caaginu ci gannaawam, muy lu wàcc jóge ci borom bu xereñ koo xam ne ku ñu sant la, ak li nga xam ni dafa sax jóge ci yonent bi alayhi salaatu salaam ci calale yu wér. Ñi ko toxal ñooy ñan? Ahlul adala, mooy aji maanu ñi, mu jokkoo ba ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mu ni li ya'lam annaadiru fi kitaabina haada mimman wafaqahu llahu taala li idraaki alxaqi walsawaabi wa manna alayhi bitawfiq lima yuhibbu wa yarda sixata madhabi ahli al-aathaari fi haadayni al-jinsayni min al-ilm wa butlaani madaahibi ahli al-ahwaa'i wal-bida'i alladina hum fi raybihim wa dalalihim ya'mahuun. Wa billahi thiqati wa iyaahu astarshidu wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Wa qad bada'tu kitaab al-qadari fa amlaytuhu wa hada kitaabu tawxid. Loolay xutbatul kitaab. Mu ni kon kuy xool sama téere bi ci koo xam ne Yàlla dëppale na la nga xam dëgg, dëppale la ak njub ci li mu bëgg moom Yàlla, na nga xam maanaam ngir mu xam wér goo xam ne wér na ko deminu waa asar ci ñaari mu tudd muy qadar ak tawxid ci xam-xam ak neen goo xam ne. Kon loolu mooy taqrir, li mooy taqrir wa butlaani madahibi ahlil ahwa. Mais yemul foofu, da cee dolli neenal daj yoonu nitu bidaa yi, alladina hum fi raybihim, ñi nga xam dañuy nekk seen réer di déng-déng, waaw, di déng-déng, di sikki sàkk. Mu ne kon Yàlla laa doyloo, te moom Yàlla ci moom lay sàkku ak gindiku, te déet jóge ci xaal soppiku dem ci beneen xaal wala benn kattan ndare ci moom Yàlla mi nga xam ni mooy aji kawe, mooy aji màgg. Mu ni kon tëje naa téere bi nga xam ne mooy kitaabul qadar, dicté naa ko, imlaa naa ko, ñu bind ko. Kon li mu waxoon da koy def, def na benn bi mooy qadar, beneen téere mu nag fii lii mooy kitaabu tawxid, lii mooy kitaabu tawxid. Gannaaw loolu bi mu defee xutba ba pare nag, mu def ay bunt. Def na bunt ci isbaatu nafs lillah, wane ni anna nafsahu la tushbihu al anfus, la tushbihu nufus. Kon loolu kalaamu jahmiya, wax ci al ilm, wax ci al wajh, Wajh, xar kanam borom bi subhanahu wa taala, indi ci ay nusuus, wax munaqasha ak lëntu aji réer ñi ci jahmi yeeg ñi leen topp, wax ci ayn, al ayn, bëtu borom bi subhanahu wa taala, wax ci yet, sifatul yet, wax ci lu gudd, def ci daanaka 14 bunt ci indi ay dalil, dégg nga, ci loxo borom bi subhanahu wa taala, daj waqante ak lëntu ñi nga xam ne ñooy ahlu kalaam di weddi sifatul yet, wax ci al asaabi, waaraami borom bi subhanahu wa taala, al rijl, tànk borom bi subhanahu wa taala. Sifa yi nii, al wajh, al ayn, al yad, al asaabi, al rijl, yooyu moom la ñuy wax asifaat alxabariya. Asifaat alxabariya, tur boobu nag du ci cosaan ahlu sunna ñoo ko jox sifaat yi. Tur bi ci ahlu kalaam la jóge, waaye dañoo wax la mushaaxa fi listilaax illa fi ixqaaqi al baatil wa ibtaal al xaq. Maanaam jox ay tur mbir yi, loolu du problème. Lu dul ni tur ba nga joxe dañ caa bëgg a neenal dëgg wala nga dëggal neen, loolay problème. Tant que loolu amul ci la bas. Et comme dañuy munaazara ak ñoom, ñu jël seen terme yi waxe ceeg ñoom ba ñu xam li leen di wax, dajee leen fi ñu dikkee. Moo tax ngay gis ahlu sunna seen téere ñoom, ku mel ni Ibnu Taymiya muy ak ñi ahlu sunna yëpp ñu wax sifaat xabariya pour ñu xam yan lan lañ ci namm ñoom. Doonte ahlu sunna moom teqalewuñ sifaat yépp la ñamale, li ñuy wax sifaatu rabb. Xoola Ibnu Xuzayma la mu wax isbaatu sifaatu rabb, teqalewul, deful ay teqale. Mais ahlu kalaam ñu mujj ñi mujj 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 mujj, ñoom ñoo ñëw nii yii sifaatul xabar la, maanaam sifaatu xabar li sifaatu zaatiya d'abord, pare xabar day joxe ay xibaar ci ay melo ci jëmm borom bi. Ñu ni luñ koy wutaleel sifaatul maani, ñu ne waaye xel nanguwu ko. Lu tax? Ndax yastalzim, ñu mujj ñi wax loolu de, yastalzim at tashbih wa tamthil, day waral Yàlla nuroog jaamam. Moo tax ay xibaar la rek, Yàlla ñu ko xibaare. Waaw, lan la wuteel? Ñu ne sifaatul maani, sifaatul maani yii nag maanaam dañ koy, comme dañuy présenter téere bi, dañ koy présenter nii rek quoi, wax ci nii en général. Mais ni ki daw li ngay njëkkee mooy da ngay jàng d'abord xam lan la ahlu sunna fas ci ba pare, ba mu leer ba pare. Boo paree, su la Yàlla may nag nga mën a continuer, nga door rek xool ahlu baatil ñu ci xaar ak butaanu. Mais fii comme téere daf boole ñaari dañuy wax ci téere, moo tax ñu ciy wax nii mujj ma la. Achaira yi maanaam dañuy wax ni yéen dañ koy wutale sifaatul maani, mooy xel, mooy sifa yi nga xam ne moom ànd na ak xel, aqliya, juróom-ñaari sifa yi: lawul xayaatu wal kalaamu wal basar, sam'un, iradatun wa ilmun waqtadar. Loolu la. Yooyu juróom-ñaari sifa yi nga xam ne yooyu dafa ànd ak xel ko. Waaw, donte loolu baatil fu mu xajal booy teelu téere Cheikh al Islam yi lu mel ni Tadmuriya, mi ngi ne xaas ak ñoom seen yooyu noonu, wala du dëgg. Waaw, maam ni ngeen tege noonu da ngeen di weddi seen bopp, ndax bu doon loolu ngeen saxali ci des tamit. Masalan dañuy wax ni al ilm, maanaam loolu dafa war ci Yàlla. Lu tax? Ndax Yàlla bi mu bindee mbindee fii dafa def taxsiis, yi nekk ay nit, yi ami tànk, yi ami béjjën, yi di naaw, nangam nangam. Loolu munta am te àndul ak xam-xam. Kon loolu day waral ne Yàlla dafa xam xel quoi, waaw Yàlla xam. Ñu ni seen juróom-ñaari sifa yépp, ñu ni noonu la, ay sifa xel ah nga lañ ko saxare. Am na tontu yoo xam ni peut-être jarul di ci détail di guddal trop, mais ñoom noonu lañ ko defee. Te loolu ñu mujj la, parce que ñu njëkk ci Ash'ari yi ñoom la ñuy woowee Al ashaira al muhaddithin, ku mel ni ñu mel ni ñoom Ibnu Furak ak taalibeem Abu Bakr al Bayhaqi al Hafiz, ak ñoom Abu Bakr al Baqillani ak Abu Hasan al Bahili, al Tabari, Abu Hasan al Tabari, Abu Hasan al Ash'ari, ila axiri. Ñoom yëpp sifa yi dañ ko doon saxal, maanaam yii nii nga xam ne ñoom Razi ak ñi ñëw seen gannaaw dañ koy weddi, yooyu ñoom dañ ko daan saxal. Lu tax? Parce que nga fi ñu jógee fu sore lañ jóge, fu sore lañ jóge. Mooy ni li wuteeg mu'tazila yi, mais mu'tazila dañu wax ni al sifaat, maanaam dañu wax ni jism, affaire jism moo tax coow lépp ci jism. Jism lan mooy jism? Ñoom ñu ni al jism mooy ma qaama bihi al sifaat, loo xam ne dañ koy melal, ñu wax sifaat, loolu jism. Ashaira yi ni leen déedéet, jism mooy ma qaama bihi al arad. Al arad lan mooy arad? Al arad mooy loo xam ne laa yabqa zamanayn, ma yaqumu bi xayrihi kayt ba kayt nangam nangam. Comme moo tax Ashaira li njëkkoon weddi, nga xam ne ñoom weddi nañ ko moom bu yàgg, depuis Ibnu Kullab jaar ci Ashari ba ñoom ñëpp dañ ko weddi, mooy as sifaatul ixtiyaariya. Yooyu moom mosuñu ko saxal, moom dañ ko weddi. An-nuzul moo la Cheikh bi tudd an-nuzul, al istiwa ala arsh, parce que moo tax affaire yi yaay affaire dañ koy jàng quoi. Da ngay ñëw ñu ni la nga gis kenn ci Ash'ari yu njëkk yi mu saxal al istiwa ala arsh, da ci teg gayr mumaasa wala kaza wala kaza, nga yaakaar ne da koo saxal comme ni ko ahlu sunna saxalee, fekk saxale comme ni ahlu sunna saxalee. Ndax ahlu sunna buñ gëmee istiwa ala arsh, dañu gëm ne al istiwa fi'lun qa'imun bi dhaatillah, loolu lañ gëm. Istiwa jëf la ju Yàlla jëf, jëf ju taxawee jëmu borom bi. Alors que Ash'ari yi gëmuñu lool, dañ gëm ni fi'lun fa'alahu llahu fil arsh ghayru qa'imun bi dhaatillah, parce que ñoom gëmuñu ni jëf yi qaa'ima bi dhaatillah, ndax bu ne dañ loolu bu amee day waral Yàlla sosu. Lu tax? Li anal af seen xel boobu, li anal af'ala tatajaddad, jëf yi dañ koy def. Yàlla subhanahu wa taala bu wa maa tilka bi yaminika ya Musa, qaala hiya asaaya, qaala alqiha. Yàlla day wax, waxaat, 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 ah féete kaw arsh bi, bindee arsh ba pare nangam nangam. Ñun loolu kon day waral Yàlla sosu. Li anna al arada la taqumu illa ala al ajsam. Seen wax yu bari ay abatil yoo xam ni ay muqaddimaat yoo xam ni comme ni Ibnu Qayyim di wax, Ibnu Taymiya, ay jahliyaat la, teguwul si xel, bal xel yu ndaw a ndaw yu sell rek da koy daaj, da koy daaj. Donc moo tax cheikh bi tàmbalee si fay nga xam ni ashaira yu njëkkee ñiy woowee al ashaira al muhaddithin, nga xam ne dañoo màggaloon sunna, ñoom Bayhaqi dañu solo màggaloon sunna, donte nag ay ashaira lañ njaxas ñaari, mais ñu mujj ñi dañoo bañ sunna, non deminu salaf, jàpp ni jàpp ci maanaam mooy jàpp ci cànkute bu gën a sori. Kon ñi bokkuñu sax ñu topp. Gannaaw loolu cheikh bi indi hadisu, indi sifatu nuzul, al kalaam. Al kalaam mu wax ci lu bare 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 bare, lu ëpp 13 bunt mu wax ci kalaam. Te loolu dañ koy comprendre, ndax wax na lu tax mu bind téere bi. Coow lu amoon ci affaire kalaam moo tax mu bind téere bi, moo tax mu wax lu bari ci kalaam, lu bare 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 bare. Wax ci ar ruya, gis gi ñu gis borom bi subhanahu wa taala, ndax gis borom bi nitu bidaa dañ ko weddi ñoom ñëpp presque. Ñi wax saxal nañ ko te lu ñu ahlu sunna muy ash'ari yi dañ ciy yokk seeni affaire ni inna Allaha taala yura min ghayri jiha, min ghayri jiha. Kon dañ ko weddi fi xaqiqa, dañu weddi gis borom bi. Gannaaw loolu wax ci shafaa, wax ci shafaa, wax ci lu bare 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 bare, ndax ahlu bidaa surtout mu'tazila ñu mel ni ñoom dañoo weddi shafaa, wala ñenn ñi ëppal ci wax ci luy xew ci yowmal qiyaam, janna, ne naar, adabul qabr, ba tëjee wax ci mawdiu al arsh, mawdiu al arsh. Donc loolu Moom mooy téere bi ci boole noonu, di téere boo xam ni téere bu yéeme la quoi, téere bu yéeme la. Bu dee dañu am nañ temps, parce que bu ñuy tontuwaat waxu Razi, nañ lire benn partie rek si lu mu wax ci al-wajh gannaaw bi mu ne taxi bu ci xajee la naktafi bi al xutba tawilu suura. Téere bi comme ni ñu ko junjee sànq ci waxu Zahabi, maanaam cheikh bi daf ci juum ci suura. Suura mu tawil ko mooy inna Allaha xalaqa aadama ala suratihi. Mu ni suura maanaam baab, mu wax ni am na ay xabaar yoo xam axbaaru ruwiyat an nabi saa sallam walaha taawalaha baadu man lam yataxarra al ilm, xamalahum al jahl ala al qawl bi tashbih. Moo ñuy saxal suura, ñooñu lay jiiñ tasbih. Te moom téere bi yépp day weddi lool. Moo tax dañuy wax ni li mu wax ci téere bi, mën nga jël sifatul wajh rek nga dindi wajh def fa suura, loolu da koy tontu, moom da koy tontu. Moo tax gis nga Ibnu Xuzayma li ñu koy fonk fonk, ma nga xam ni nga ëllu sunna yaa duñu masla ci yooyu. Luñ la fonk fonk fonk, boo waxee baatul dañ koy radd, te see taalibe ñoo lay radd. Moo tax ulama sunna dañoo tasalsul ci radd Ibnu Xuzayma ci suura. Ku ci gën a fës di Cheikh al Islam Ibnu Taymiya. Cheikh Islam Taymiya dafa bind benn téere tudde ko Naqdu at Tasis. Am na tur yu bari, dañ koy woowee Naqdu Tasis, dañ koy woowee tamit Bayaanu Talbis al Jahmiya. Mu ci radd benn waa xam ne dañ waxaat si moom, muy Ar-Razi, Muhammad ibn Umar Ar-Razi, di ko woowee Faxru Razi, moom la ci doon radd. Gis nga Ar-Razi benn téere bu ndaw la bind. Cheikh Islam li mu ko tontu, taba nañ ko ci lu yàggul, mat na 10 tomes. 10 tomes la ko tontu, 9 tomes ak benn fahras, muy 10 tomes la ko tontu. Waaw, Ar-Razi dafa taawil, moom mazhabam mooy taawil, dégg nga, benn ci mazhabam la. Ku bari dañ ko wax, danañ gis, dañ ko gis, ku bari ay mazhab la, ku bari dégg nga la. Ar-Razi mooy tawil as-suura. Ibn Taymiya di ko radd, di raddaale ñoom Ibnu Xuzayma, ñi ko wax ñëpp mu leen di radd. Boo jëlee Bayaanu Talbis al-Jahmiya, moo ñu woowee Naqdu Tasis, tome 6, imprimé nañ ko, édité nañ ko, tome 6 bi daanaka xaaju téere bi yëpp ci la Cheikh Islam di wax, lu ëpp 300 pages muy wax ci suura bi, di dajji ñi nga xam ne dañuy tawil suura. Wa minhum Ibnu Xuzayma. Gis nga yaa loolu salaf yu bëri dañu am loolu ci loolu problème, te ñàkk jàng mooy dong tax da ngay radd benn cheikh ci njuumte, ñun la da ngay jam cheikh bi ko commencé di sikk sàkk ci sa salafiya. Xata cheikh bu ñëw ni fii Sénégal njiit bi fi nekk nangam nangam, laa bay'a lahu kayta wa kayta, hada xata, kalam baatil. Bien sûr xisb bi dañ lay ilzam ni la nga jël cheikh bi boole ko ci ñoom, mais bokkuñ. Cheikh bi ci sunna seet set la nekk, ni ko Zahabi waxee, day seet dëgg, mais dafa juum, dafa juum, xata. Donc yaarif al xaqa taarif ahlahu, da nga xam dëgg ëpp na nga xam ñun dëgg, mais bul xool dëgg ci nit ñi. Cheikh boo fi jël gisul pëndu ku gis pëndu ku gis pëndu Ibnu Xuzayma, doo leen comparé sax, doo leen comparé sax. Karaan bale kër Ibnu Xuzayma sax boo xefee dégg nga mu kii, ndax cheikh ulama yi njëkkee noonu la woon. Saïd ibn Musayyab dafa may doomam benn taalibe, benn taalibe mu may ko doomam bu jigéen bu pauvre nag, dafa jaaxle sax, mu may ko ko ci histoire bu gudd. Te bañoon na Abdul Malik benn xaw sey na wane rek cheikh yi xam-xam danoon fees ñëpp seen kër, ñëpp a jàng ko. Abdul Malik ñëw na labatal ko Walid, mu bañ, ñu dóor ko ci dóor yu métte métte métte, may ko. Après may ko taalibeem boobu xam ne yorul dara, ñaari dërëm ñetti dërëm yu daje sax day am problème dajale ko, mu may ko. Ba pare indil ko ko ci guddi gi nag, moo dafa jommi, dafa ñëw guddi te Saïd daawul seeti kenn da bon daanaka Fanweeri at dama fëgg buntu kenn, jàkka ja këram la, jàkka ja ba ñu fëgg, ñu ko kan la, mu ko Saïd. Waa ji nee na Saïd bu ne ci dëkk bi xalaat naa la ba mu des Ibnu Musayyib. Mu ko ban Saïd? Mu ko Ibnu Musayyib. Ibnu Musayyib ba jàmm. Mu ko sa séer bi laa lay indil quoi. Ah, ay yooxu koñ bi génn ñëw leen indi leen. Almuhim bi mu ko mayee mu ngi céetal quoi. Ñu xëy mu génn di dem. Soxna si ko foo jëm? Mu ko damay jàngi ci Saïd. Mu ko toogal ma jàngal la ilmu Saïd, doom ji jigéen ji. Bul dem, toogal ma jàngal la ilmu Saïd. Moo ko nii seen doom jigéen sax dañu yenu seen xam-xam bi. Ibn Taymiya kon dañuy indi tuuti rek ci li mu wax pour radd ñi wax ni inna Allaha xalaqa aadama ala suratihi. Ñu ni damir bi am na ci ulama yi ñu ko wax ci muasir yi, Cheikh Nasir da koy wax xata. Te yaa lii bu mu am nga ni xilaaf la bayna ulama, laysa xilaaf bayna ulama, du xilaaf. Ahlu sunna wuti wuñ ci tawi benn sifa, benn sifa. Imam Ahmad nee na man qaala kani damir bi dellu ci Yàlla anta jahmi. Imam Ahmad loolu wax, te ahlu sunna la wax. Maintenant benn imam dina juum. Cheikh Nasir dafa topp Ibnu Xuzayma, lu xata, xata du xilaaf, laysa bi xilaaf, xata la ma Cheikh, xata. Ulama yi asr yëpp dañ ko radd, Tuwayjiri rek ñëpp dañ ko radd ci loolu. Ibnu Usaymin radd xata maa imaamatihi nag dafa juum, dafa juum waaw. Cheikh Islam Taymiya muy radd ñiy ta'wil suura, ñi wax ni suura bi inna Allaha xalaqa aadama ala suuratihi, ñu ni haa bi du dellu ci Yàlla quoi, parce que loolu nekk tashbih. Mu ne hada al xadis li muy ci bayaan talbis jahmiya moo fi muy delloo ar-Razi, tome 6 page 373 374. Mu ne hada al xadis lam yakun bayna salafi min alquruni thalathati nizaa'un fi anna ad-damaa'ira aa'idun ila Allah, fa innahu mustafidun min turuqin mutaaddida an adadin min alsahabati wa siyaaqu al ahadith kulluha yadullu ala dalik, wa huwa aydan madkurun fima inda ahli alkitabayni min alkutub kaltawra wa gayriha, walakin kana ulamaau fi alqarni althalithi, kana min alulama fi alqarni althalithi man yakrahu riwayatahu wa yarwi ba'dahu kama yakrahu riwayata ba'd alahadith liman yaxaafu an yufsida aqlahu wa diinahu, kama qala Ali ibn Abi Talib: xaddisu nnaasa bima yarifun, turiduna an yukadaba Allah, turiduna an yukadaba Allah wa rasuluhu, wa kada kama qala Abdullah ibn Mas'ud. Mu ni wa in kaana maa dalika laa yarawna kitmaana ma jaa bihi rasulu mutlaqan, bal la budda an yuballighuhu xaytu yasluxu dalik, wa lihada ittafaqat al ummatu ala tablighihi wa tasdiqihi. Cheikh Islam mu ni xadis bi salafu saalix wuutewul woon ci ñetti xurun yépp, wuutewul ni damir bi ci Yàlla lay dellu, suuratihi ay suuratillah ci lay dellu. Mu ni kon loolu dañ ko soloo mu bari, mbooloo mu bari soloo ko, dégg nga, ci saxaaba yeeg taabi'u lañ, dégg nga. Te xadis bi ni mu tëddee loolu lay tegtale. Ndax boo nee inna Allaha xalaqa aadama ala surati, surati men, ala surati aadama, ku ne Yàlla xalaqa ko ala suratik, loolu ban gën a la aadama am? Wala laa tadribil wajh ittaqil wajh, nga ni ku ñuy dóor Yàlla da ko bind ci suura maam aadama, comme ni ko Ibnu Xuzayma wax, ko tawil na ko tawil lu bari, ah, nañ ko bind ci suura aadama. Kon yëpp radd na ko radd bu yaatu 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 yaatu, laa yata'atta. Mu ni kon ñetti qurun yi salafu saalih wutewul, kon li ijmaa salaf la, ijmaa salaf du masala xilaaf. Wa in xaalafa Ibnu Xuzayma, in xaalafa al Albani, du masala xilaaf, masala xilaaf. Cheikh Islam nee na ci bayaan talbis jahmiya salaf dëppoo nañu Ni damir bi ci Yàlla lay dem. Loolu ijmaa la bu sax, kon amul xilaaf ba'dahu. Mu ni bal yamul ci sax ñu dul waa islam. Boo demee ci maanaam Bible da nga ko fay fekk, Dieu créa l'homme à son image, loolu wax ba ci téere mi ngi ci, dégg nga. Mu ni waaye ulama yi ci ñetteelu qarn bi, ñetteelu maas bi, mooy taabiu taabi, dafa am ñoo xam ni daawuñu, bëgguñu woon di ko riwaaya trop, ngir bañ, comme li Ali ibn Abi Talib wax, bu wax leen nit ñi seen xel attan, bu ñu bañ a weddi Yàlla. Moo tax mu ni waaye wa in kaana maa dalika laa yarawna kitmaana ma jaa bihi rasulu mutlaqan. Loolu du caagin ni xadis dañ koy bàyyi complètement, déedéet. Yonent bi sax mooy gën a xam. Moo tax mu ni laa budda an yuballighu xaysu yasluhu dalik, dañ koy jottali foo xam ne war nañ ko faa jottali. Mu ni wa li hada ittafaqat al ummatu ala tablighihi wa tasdiqihi. Moo tax xeet bi yëpp dëppoo ci jottali ko, dëggal ko. Kon waxu Ibnu Xuzayma mu te mbëkk ijmaa boobu mahma qaala, donc la ishkal. Am na lafz yu gën a leer ala suratu Rahman, donte da ko daifal, maanaam tax nañ ko daifal, Cheikh Nasir da ko daifal, mais xadis yi wax wér na, am na ñu ko wéral ñu bari, mais même bu bàyyi xadis yooyu ñu ñëw ci biir rek, damir bi salaf dëppoon nañ ni ci Yàlla lay dellu. Te li nga xam ne yatawahamunahu, dañ koy njort ni nuróole Yàlla la, comme ni ko Cheikh Ibn Usaymin di leeral ci shuruhaatam yi, laysa bi tashbih. Dañuy joxe misaal: awwalu zumra yadxuluna aljanna, yonente bi ay sàmm nee na ala suratil qamar, ala suratil qamar, ñi njëkk a dugg àjjana dañuy mel ni weer, dañuy nekk ci suura weer. Loolu est-ce que day wane ne dañuy roo comme ay weer? Laa yaax. Maanaam seen leeraayu kanam dafa am aspect yu mu leen di yu ñuy nuróole, dañuy wax xadd mushtarak, xadd mushtarak ak xadd mumayyiz. Maanaam ku ne am na loo jagoo, mais am na lu ñu bokk tur wi, mais loolu laa yastalzim at tashbih. Mais Yàllaay def nii, nit ku mat amul, loo toll toll ci imaama da ngay juum. Waaw, juum googu nag danaa da ngaa juum, mais du wàññi dara sa imaam. Waaw, du wàññi dara sa imaam. Donc xata la, imaam bi juum nga ni juumul, ku ko juumloo nga génn ko ci sunna si. Xata la tamit mu juum nga bëgg koo bale moom it génn ci sunna si, ni ko Az-Zahabi waxe, xata. Waaw, xata. Léegi ñu ñëw ci téere bi. Ndax téere bi dafa am ay réaction, li ñuy wax réaction en chaîne, ba jamono ji, ba ci lu yàgg. Waaw, ay téere yu bari yu ñu bind, téere bi moo tax ñu bind ko ci ahlu sunna ak ahlu baatil. Ñu def pause tuuti àggale wala nuwaasa 10, 10 minutes.